Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala imaami almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alxabibi almustafa, sallallahu alayhi wa alihi wa asxaabihi wa xulafaa'ihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ixwatal imaan, seen mbokk Pape Makhtar Kébé mi ngi àndaat ak yéen, ànd ak boppam ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ci audio yi, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu lépp, teg ko rekk ci laayante biir ci wàllu diine. Yaakaar ne Yàlla mën na cee jaarale suñu fàttaliku, ndax diine fàttalente rekk la. Kiy wax ak kiy déglu ñoo ci bokk yem. Yal nañ Yàlla boole nangul lépp. Démb ñu ngi waxoon ci xeeti tooñ yi nga xam ne nit ki mën na ko tooñ nawleem. Waxoon nañ ci affaire bor ak li ci aju yépp, muy lu jara bàyyi xel, ndax benn waay toog nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Qataada alxaaris radiyallahu anhu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ñoom di waxtaan ba tuddu jihaad ak al imaanu billah, waxtaan ci lu sore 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 sori. Benn waay jóg ne ko: yaa rasulallah, ndax suñ ma reyoon ci yoonu Yàlla, ma nekk martiir ci taxawal kalimatu laa ilaha illallah, ndax samay ñaaw téef danañ ma ko kafaaral? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: naam, in qutilta fi sabilillah wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayru mudbir. Bu fekkente ne bii danga ñàkk sa bakkan ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk taxoon laa jóg, nga ànd ak muñ, foncé, bañ a dellu gannaaw, kon Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp. Summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kayfa qult? Yonent bi dabaatal ne ko: waaw, loo wax? Mu ne ko: dama wax ne araayta in qutiltu fi sabilillah atukaffaru anni xataayaay? Ndax bu ñu ma reyee ci yoonu Yàlla, ndax samay ñaaw téef danañ ma ko kafaaral ba mu set wicc? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: naam, wa anta saabirun muxtasibun gayru muqbilun gayru mudbir illa dayn. Bu ñu la reyee ci yoonu Yàlla te fekk yaa ngi muñ te Yàlla rekk taxu laa jóg, tax laa jóg, jubluwoo ca ñu wax ne diw jàmbaar la, xeexkat la, ku ñeme la, nga wéy bañ a dellu gannaaw, soo ko defee de sa ba ñaawte fi yépp mën nañ la ko jéggal, illa dayn, ba mu des bor. Fa inna Jibrila qaala li dhalik, Jibril moo ma ko wax. Xadiis boobu Muslim moo ko solo. Ñëwoon nañ itam ci li xew ci jamono ñu koy tudde ar rishwatu. Ar rishwatu bi kasri raa'i dagan na, ar rishwatu wala ar rashwatu bi fatxi raa'i wala ar rushwatu bi dammi raa'i. Ibnu Xajar al Asqalaani moo ko wax. Benn nga ne ar rushwatu nga damm raa gi, wala nga ne ar rishwatu nga kasra ko, wala nga ne ar rashwatu.
Loolu la ñuy tuddee corruption. Waxoon nañ démb ne corruption nag moo di loo xam ne dañ koy yëkkati, wolof di ko tudde ger. Maalun yuctaa li shaxsin di sultatin aw markazin likay yuwaafiqa ala ictaai amrin gayri sharciyin aw qaanuuniy, wa li kullin min arraashi, ay alladi yadfacu almaal, walmurtashi, ay alladi yaqbidu almaala, warraish huwa alwaasitatu baynahuma. Ñett ñii ñépp, kiy ger ak ki koy ger ak kiy dox ci diggante bi, ñoom ñépp lislaam daf leen a daan. Bu dee ci wàllu àdduna, nga xam ne itam alqaanuun alwadai lañuy doxal, am na ay sanction yu ñuy teg ci seen kaw. Te bu fekkente ne réew dafa bëgg am bonne gouvernance, li ñuy tudde alxakaama aljayida aw alxakaama alrachida, il faut que ñuy xeex corruption, ndax dafa bokk ci anwaaul fasaad wa ashkaalul fasaad yi nga xam ne dafay gàllankoor al wadaif al amma. Suñu ko xeexul, réew mooma du mën a jëm kanam mukk, ndax koo xam ne dañ laa teg ci barab nga war a liggéeyal xeet wi, ñu lay fay, nga war a dugg waxtu, wàcc waxtu, waaye looy defal nit bala nga ko koy jox mu am lu mu yëkkati jox la. Loolu mbokk yi, xel mu rafet sax nanguwu ko, ndax li ngay lekk, yow bi koy lekk, boo dee nit tuuti sa xel dana warta teey ci ne li ngay lekk lu dagal la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallama rëbb na arrashiya wal murtashiya, kii ger ak kii nangu ger ak ki nga xam ne mooy dox ci diggante bi. Jële nañ ci Adi Ibnu Umayra radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dañ ko teg ci barab pour mu liggéeyal ñu, mu am luñ ko jox, doonte dafa toll ne puso wala la ko féete kaw, mu nëbbu ko bañ ñu koo jox, ñu dugal ko ci trésor public, na la wóor ne loola ak càcc la goo xam ne yowmal qiyaama suy ñëw il faut mu indi loola. Fama fawqahu kaana gululan yaati bihi yowmal qiyaama. Mbokk yi, loolu de moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xawma nag ñun li ñuy def léegi ci jamono naka lañ ko mën a tudde. Te Yàlla nee na wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ithm wa antum taalamuun. Yëkkati àll jox ko kuy àtte te mu wóor la ne yow yaa tooñ, yaa rey wala yaa lekk alalu jàmbur wala marché bi ngay laaj yeyowuloo ko, nga yëkkati nangami ay junni wala nangami ay million wala kër wala oto jox ko ki nga xam ne kii mooy àtte pour mu yëkkati dëgg jox la ko te moomuloo dëgg ga. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Tooñ ba toññar bi Dem jël alal ju bare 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 bari joxe ko ngir yoon bañ a dal ci sa kaw, te mu wóor la ne yaa nekkul ci dëgg. Yow mi koy def ak ki nga xam ne moo la koy defal ak kiy dox ci diggante bi, yéen bu ngeen dee seet pomme de terre bu nëb ngeen ci biir penc mi. Loolu bu amee ci réew, réew mooma yoon dootul am, loi dootul am, diine nekkatu fa, ngor itam nekkatu fa. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam tere ko. Ñu jële ci Xawla binti Amir al Ansariya, mu ne dégg naa sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñi nga xam ne bi dañuy nekk ci alalu Yàlla ji, di ca lekk, di ca def lu leen neex bi xeyri xaqin, fa lahumu naaru yowma alqiyaama. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Xadiis boobu Buxaari moo ko solo. Kon bokk na ci xeeti tooñ yi nga xam ne nit ki dana ko tooñ nawleem, tooñ ko penc mi, mooy ñi nga xam ne seen dund yépp ci neexalaate lañ ko teg. Bu nit ñiy liggéey duñu liggéey, bu nit ñiy jàng ña ngay nelaw. Bu ñu demee ba examen ñëw, seeni nawle yi nga xam ne ñoo doon sonn di veiller guddi yi, di dugg ci bus yi, di dox ak seen tànk, ñii di dugg ci ay charrette pour dem mën a jàngi, mën a watti xam-xam, sonn lool. Yow ngay tëdd di nelaw, di def lu la neex. Boo demee bañ ne waxtu examen jot na, say parents yëkkati alal jox la, nga fexe ba épreuve ya nga xam ne moom lañu war a joxe ci bis ba, nga teel koo jot, yóbbu ko ci ñoo xam ne bii dangay yëkkati alal jox leen, ñu tojal la yax bi yépp, nga mokkal ko wala nga am foo ko bind wattu ko. Bisu examen bi ñëw, nga am résultat yu baax, te fekk na lépp teguwul ci yoon. Dafa am foo jaar ak ña la ko jox, ña la jox kayit ya, am foo jaar ak lenn ca ña lay jàngal, wala ñoo xam ne sax xëy na nekkuñu ca établissement ba, am loo teg ci seen loxo, ñu leeralal la lépp. Bisu examen ñëw nga jàll, te yow mi jàll wóor na la ne xam-xam jàllalewu la, sa njàmbaar jàllalewu la, say waga jaane ak say tappale ak say neexalaate moo la jàllale. Ëllëg nga war a nekk médecin bu war a faj ay doomu aadama te xam-xam nekku fa. Ëllëg nga war a nekk magistrat wala juge boo xamante ne bii danga war a àtte ci dëgg te xam-xam nekku fa. Ëllëg nga war a nekk imam boo xam ne danga war a jiite ay jullit te xam-xam ba nekku fa. Ëllëg nga war a àtte ci ndono te xam-xam nekku fa. Ëllëg nga war a àtte ci sëy te xam-xam nekku fa. Ëllëg nga war a àtte ci passé te xam-xam nekku fa. Loolu mbokk yi, ku am xel mu rafet danga xam ne lii bokk na ci liy yàq pénc. Ñu ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu dabaatal ñu ak yërmandeem. Buur bu baax la, yërmandeem yaatu na lool, ñun ñépp xaj nañ ci, Yàlla nañ ci Yàlla nëq. Waaye nag du tere itam ñu jéem a góorgóorlu, jéem a tasaare njub ci pénc mi. Kuy boroom kàddu waxal ngir Yàlla, nit ñi déglu la ngir Yàlla, ñu jéem a corriger mbooleem njuumte yi nga xam ne mi ngi dox ci suñu pénc. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum.